Ana papa? Ani père May Ngoone ngeen ne? Émission bi xam nga la moo ci gën a neex? Sukki gën a neex ci émission bi, sukki kopp dafa neex, dafa neex. Li muy wax da koy toll fi muy toll di ko wax. Léegi en attendant Père Mbaye Ngoné Fall, heure bu ñëwee ñu daal di tàmbali, parce que vu que ñemewu ñoo tàmbali émission bi te mu nekk fi sans moom, te moom daf ñuy xaarloo, donc nañ ko xaar. On va en profiter pour souhaiter bonne chance au Lion. Mardi incha Allah la ñuy jouer last match bi, noonu la li nga xam ne dañ ci war a qualifier pour dem Coupe du monde incha Allah. Te champion d'Afrique moom, wax dëgg Yàlla, dafa war a dem Coupe du monde.
Incha Allah, waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm. Te man gis naa match retour bi, match aller bi plutôt, am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Ndax soo décortiquer effectivement le match, da ngay xam ne le Sénégal était largement supérieur.
Franchement.
Quelque chose s'est passé nag effectivement ba dugaluñu. Bon, yooyu ay réglage lay doon. Mais bu ñu fekkee Sénégal war nañ leen mën a dóor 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 ba toog seen kaw sans problème. Te noonu lay demee sax, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, jërëjëf. Papa, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokk yëpp réew mi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di fi ñaan jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke Ibnu Sëñ Ablahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di nuyu baax a baax a baax a baax Sëñ Babacar Sy Mansour Balhawmi ba ak magam ja Sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mamou. Yàlla na sunu borom guddal seen fan ak képp kuy ba xalif général fii ci réew mi. Yàlla na la sunu borom taawul boppam, tingoom la, guddal sa fan, wéral say cër, yokk sa mën. Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké, yàlla na gudd fan, lépp lu mu sémb yàlla na sutti, lu mu song yàlla na ko jiñ ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, borom jumaa ji ak barab yi. Waaw, fi nu toll tembe loolee itteem, jumaa ji ak barab yi. Yàlla na egg ak jàmm te mu eggal ko ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Lu mu sémb yàlla na sutti, waaye lu mu song yàlla na ko jiñ ci barke Sëñ Sohaybu, ci barke Sëñ Sohaybu mi nuy waajal bisam bii. Di gërëm ñëpp, di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba, yiir ko, aar ko, làq ko ba yàq fa yàq agut. Sama sang bi nag damay ñaan sunu borom wërale ko ak ay tataay weñ ba kenn du mën ci moom dara ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Lu ngawul yàlla bu mu mat ci barke borom Touba. Yàlla na ko Yàlla tingoom, yiir ko, aar ko, làq ko fa yàq agut ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Bay bayaar manel ko ngoy, le trésorier de l'État. Ah, yéene naa la ndam de, yéene naa la ko lool. Ginnaaw ba ñuy jëli ndam la di ko indi ci réew mi, yaa nga ca woon. Ma ñaan ne sama sang bi yàlla na indaale ndam. Ba ñuy tàggatoo nga ne ma maa ngi dem, may la yàlla na nga indaale ndam ci réew mi. Yàlla na nga am ndam fii ci sa kanami nawle ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Ba équipe nationale bi yàlla na nga ci sigi la tête haute, ñu gis ko nga baat record dóor ki nga xam ne mooy Égypte. Yàlla na Famara Diédhiou dugal, yàlla na Sadio Mané dugal, yàlla na Ismaïla Sarr dugal, yàlla na sama doom Bamba Dieng dugal, ñoom ñëpp ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Lépp loo xam ne yaa ngi koy gis dañuy seet démb. Sama xol taxu ko neex lool. Damaa am sama doom yoo xam ne kenn ki fii la gaañoo, Demba Diop ci astafurla stade Amitié contre Mali, fi la jëlee tànk gaañu ak sama beneen doom bu neex Mayoro Ndoy di Papa Ndoy. Ñoom ñëpp ñu nga Red Star nekk fële ca France. Waroon nañoo bokk ci équipe bi te ñëwul. Na ma koy xawoon ca Famara Jeeju rek du koy xaar.
Ah, dañoo blessé.
Fii la gaañoo, mais ba mu gaañoo ba li kenn waxtul moom ma nga dëkk Tëngéej, Cheikh Ndoy.
Fi la gaañoo ci tànk.
Cheikh Ndoy fii la gaañoo match. Dama ne fii la gaañoo, wér na léegi. Waaw, léegi ma nga Red Star, dafa war a ñëw équipe nationale laa wax. Cheikh Ndoye dafa war a ñëw, ni fi nekk mënuñu ko. Dama ne salaamun xawla mi, dama ne fii la gaañoo.
Loolu prérogative entraîneur la.
Dama ne.
Papa mooy président.
Wuy ma.
Sélectionneur bi.
Mooy entraîneur.
Mais da nga may déglu, y a pas de mooy entraîneur.
Mooy
Dama déedéet. Ba ma ne Famara Diédhiou du koy xaar, dafa war a dem partant. Lan moo tax mu dugal ko? C'est parce que am xelam nekku ci woon, da koo dugal.
Kon yow la
Ma ne ko du koy xaar, ba mu dugalee doonoo gis résultat.
Yow lay déglu.
Cheikh Ndoye.
Al
Cheikh Ndoye, yow la kii Aliou Cissé. Cheikh Ndoye actuellement fa mu nekk, meilleur consultant moom moo ko yor, Habib Beye, meilleur consultant France. Habib Beye, papa mi ngi tudd Abdou Bey ak Omar Bey, laaj ko waa Pikine yi.
Abi fubalul de.
Dama ne.
Abi 2002
Nee na moo nekk consultant am.
Waaw, papa mag yaay.
Il n'a rien compris, mais du déglu.
Papa yaay.
Li may wax xajul ci background am. Yéen laay waxal.
Li mu xam si xamoo ko.
Yéen Le monde sportif, yéen laay waxal. Dama ne xam ngeen ne fii nu toll tembe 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 tembe, soo xoolee tey Red Star, dugal ci net bi nga xool fan la Cheikh Ndoye toll. Mi ngi amélioré performance am, mi ngi ci ay 5 xaw ma 7 buts actuellement. Fii nu toll tembe, fii nu toll tembe tembe, relayeur la. Waaw, défensif, day yéeg ci kaw. Moo tax Habib daal di koy placé foofu, day dem yéeg di participer, moo tax muy mën a dugal. Te néewul doole de, te du ragal. Mayoro nag moom moo war a góorgóorlu bësante ñëw daal di dugg si fekk si leen. Mais Cheikh Ndoye moom waru leen ko fàtte, waru leen ko bàyyi xel, kii waru leen ko fàtte ci leen, ndax fii la gaañoo Mali, fii ba contre Mali fii la amee blessure daal di gaañu. Cheikh Ndoye dafa war a football. Famara nag, yow li ma lay ñaanal, ñaanal naa la ko ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Bamba Dieng sama doom la, wax naa leen lim bokk ak Ami Collé, baayam fii la nekkoon police centrale ba xam nañ ko, ma nga Jurbel. Ismaïla Sarr moom nan may tooñee ne damaa niroog moom, way damaa niroog yow, bëgg naa la trop sama xol. Sadio Mané maa ko yar fii, bokk fii usine Thiaroye, ma di ko gis nii, mu di ma gis nii, ma yor photom boo xam ne 14 ans la, mi ngi nii ak man, du ma ko génnee. Yàlla na leen Yàlla may ndam ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, yàlla na leen Yàlla taxawu. Waaye ki ma dugal ci sama xol muy borom bal bi, muy borom bal bi di jóg di bës, damaa bëgg sunu borom yëkkati ko ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim bu baax a baax a baax a baax a baax. Góor gi si Dieng, yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Waaw, Matar Ba le ministre, yàlla na la Yàlla may jàmm. Le président Macky Sall, yàlla na la Yàlla may jàmm ci réew mi. Sama oto ba nag ni nga ko yàqee ca pomoon doon fo ca final ba, mu yàqate oto bi ba mu yàqu yàqeet yàqeet. Yow yàbb ci yow président Macky Sall, le ministre Matar Ba yéeyul yàbb ci, te yéen a ma waroon a fay. Ñoom ñoo ma waroon a fay, ndax ci bis ba ni nu def sama oto ñëpp gis nañ ko, te ñi ko def ñëpp ay vert jaune rouge moom nañ sol.
Dëgg la.
Ñëpp ay vert jaune rouge. Waxuma président Macky Sall woo ma, waxuma ma dem, mais nan ma fay sama oto, ndax ci sag ay la xewee. Yow ak le ministre Matar Ba, fay leen ma sama oto.
Expliqué waat oto bi, nga ne oto bi lu ko yàq?
Ah.
Oto bi lu ko yàq?
Ak njabootam, njabootu président Macky Sall ci ak ayam la fii bu Coupe d'Afrique ñëwee.
Mooy jour bi ñuy jubilé.
Bi ñuy jubilé, yéeg ci kaw oto bi di ko fecc, di ko dëggate ba oto bi yàqu. Ba léegi yéeyul yàbbi ci moom président Macky Sall, barke borom Touba Mbacké. Waate am na ñu may oto ñoo xam ne ëpp nu ma njariñ ci réew mi, ëpp nu ma njariñ ci réew mi. Barke borom Touba Mbacké, barke sëñ Modou Habib Mbacké, may nga oto koo xam ne ëpp ma njariñ ci réew mi.
Dëgg la.
Wallahi, barke borom Touba. Waaw, kontaanu ma de, ba sama xol seddul de. Sama oto boobu ak maa metti ba léegi, permis baa nga central yab ma rek, ndax oto ba daa fu nekk danga ko dëgg ba mu def ay cabossé. Fay leen ma sama oto, yow ak le ministre Matar Ba, fay leen ma sama oto.
Nga ne?
Ma ne Mooy yoon.
Doon maa war a fay. Waaw, man néew ma pour ma dugg palais wala nu boole ma ci invité yi, mais Ablaye Diaw wax ci nu fay ma.
Dëgg la, mooy
Nan ma fay, nan ma fay sama oto, nan ma fay oto ba mokk na ba alkaati bu ma génn nga yab ma. Waaw, waa gendarmerie Kayar maa ngi leen nuyu, saa yu ngeen ma jàppee baal ma, bàyyi ma. Waaw, barke borom Touba Mbacké. Waaw, Cheikh Béthio, Cheikh Béthio ma nga ca Kayar. Waaw, moom ak kii moom ak Iliman kii mook Iliman Ndoye. Ma dem fii Rufisque, le commissaire Diaw, kii le commandant Diaw ne ma kaay jël sama oto, bëgg ma koo jox. Nu waaw, barke borom Touba Mbacké. Ah non, dafa baax ba mu ëpp. Dafa baax ba mu ëpp, ne ma kaay jël ko, nu ëlbatiku kii ne ma kaay jël sama oto, le commandant Diop, benn xale bu ndaw fii ci MG bi, soo wàccee jël sama permis, daal ne naa ko topp police sub kii. Xam nga doon may bëgg indi ci poste bi. May waaw, may toog, alkaati yi wër ma, ñuy wax ak yooyu. Wax naa la ko, attestation bi jox naa la ko. Attestation bi benn xale bu ndaw moo ko nangu ci MG bi, war naa mat une semaine boobu ba léegi génnuma, mi ngi ak moom. Waaw, moo nangu sama permis. Waaw, léegi nag carte grise ba ma nga ca.
Lu mu la verbalisé?
Ma nga tënge ah.
Lu mu la verbalisé?
Bàyyil jàmbur.
Barke borom tu déglu.
Lu mu la Verbalisé?
Li ma verbalisé moom mooy lenn. Jàpp na oto bi, daal di xool, daal di ne ana visite technique. Ma ne ko ab kooku moom dag ma ko laajaat, waaye dégg nga ci télé bi ma ne aw ma visite technique. Ma ne ma léegi ana assurance bi? Ma ne ko biir na ma ne barke borom Touba maa demul ci Bougane, mais oto yëpp Bougane Gueye Dany une année lay dagg.
Dëgg la.
Oto yëpp Bougane Gueye Dany une année lay dagg.
Assurance nga jëlee.
Soo ko jëlul ba nu jàpp la ci yoon wi, yow yaay fay contravention, yow chauffeur bi. Demandé naa ci intervention ba tey. Maa ko jëliwul, mais kii.
Lu tax?
Sofia dafa ne day jëli permis bi. Sofia dafa.
Amoo assurance. Non, mais attends, non, nañ commencé émission bi. Je ne suis pas d'accord. C'est une mauvaise sensibilisation. Non, je ne suis pas d'accord. On commence l'émission. Non, Prosper. Kii li muy def du yoon. Mi ngi dawal oto bu amul assurance, oto bu amul visite technique. Et puis nga.